لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، بمناسبة خروجنا من شهر رمضان وإكمالنا أداء ركن من أركان الإسلام، نسأل الله أن يتقبل منا ما عملناه خلال هذا الشهر المبارك من صالح الأعمال، وأن يغفر لنا ما فرطنا فيه أثناءه حتى تتحقق لنا الفرحتان اللتان ذكرهما الرسول صلى الله عليه وآله وسلم في قوله: إن للصائم فرحتين، إذا أفطر فرح، وإذا لقي الله فرح. أيها الإخوة المؤمنون، إن شهر رمضان ينبغي أن يكون للمسلم بمثابة معسكر تدريبي يتزود فيه بخصال الخير التي جماعها التقوى. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فمن ترك قول الزور والعمل به طوال الشهر المبارك ينبغي أن يستمر على ذلك بقية حياته. ومن تخلى فيه عن الجدال والخصام والمشاتمة لا يليق به أن يعود إليها بعده. ومن تعود فيه نوافل الخير من صلاة وذكر وصدقة لا يعقل أن يتخلى عنها بمجرد خروجه من الشهر الكريم. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu doole ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, bi nuy génn nii ci weeru koor, matal ci ab ponk ci ponki lislaam yi, dañuy ñaan Yàlla mu nangul nu li nu ci def ci lu baax, te jéggal nu itam gépp gàttañ lu gu nu ci def, ngir ñaari mbégte yi yonente bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam, yi mu wax ne ki woor dana ko am, ngir nu mën a am ñaari mbégte yépp. Dafa wax ne ki woor dana am ñaari mbégte: bu wooree dana bég, bu dajeek boroom itam, boroomam itam dana bég. Ñu ñaan kon Yàlla defal nu ñaari mbégte yooyu yépp. Mbokk yi, weeru koor dafa war a mel ne rek li ñuy tuddee camp d'entraînement, mooy fu ñuy tàggate nit, fu ñuy tàggate nit ab diir ngir am luñ bëgg a def ci moom. Bu fa jógee loolee des ci moom. Li ñuy tàggate nit ki nag ci koor mooy lépp loo xam ne lu baax la rek, te lépp lu baax li ko tënk rek mooy wattu Yàlla, li wolof di wax ragal Yàlla. Yàlla bi muy wax mbirum koor, wax ne farataal naa ko ci yéen, dafa wax ne farataal naa ko ci yéen ndax Yàlla ngeen jële ci ak wattu Yàlla ak ragal Yàlla. Kon day mel ne loolu mooy liñ war a jële ci koor. Kon ki ci dugg bu génnee war na caa jële loola. Wattu Yàlla nag, te ñu naan ko ragal Yàlla, dañ naan mooy rek di def lim digle, di moytu lim tere. Kon loolu nit war na koo jéem a jële ci koor, ndax kat koor gi ku ci nekk daana moytu di wax lu mu warta wax, daana moytu di def lu mu warta def, ndax yonente bi moo ne ku woor ba noppi te bàyyiwut li mu war a bàyyi ci wax ak jëf, kooka kooram nga du ko amal njariñ. Bañ a lekk ak bañ a naan rek la def, te loola Yàlla aji soxlawu ko. Kon doon nañ jéem a def loolu ci biir weeru koor bi. Ku doon jéem loolu ci biir weeru koor bi nag, du da caa war a sax, bu weeru jàlle itam mu jéem a sax ca loola, di moytu li ñu war a moytu ci wax ak ci jëf. Ci biir weeru koor bi daan nañ ci moytu ay xuloo ak lu ko nuru, ndax yonent bi itam moo waxoon ne ku woor bu mu xuloo. Bu ko nit bëggee woo ci xuloo sax, na ne ko: "Ah, man kat damaa woor."
Mooy kon du dugg ci ay xuloo ak lu ko nuru. Kon noonu ko doon jéem ci biir weer wi. Ku ko jéem ci biir weer wi itam nag, bu weer wi jàllee du jaadu muy dellu, mu cay dellu di nekk ab xulookat wala ab tontontekat wala ab waxantekat. Weeru koor yi doon nañ ci jéem a yokku ay jëf yu baax ci ay naafila yu dul farata, ci julli, ci joxe ak ci yu mel ne yooyu. Ku ko jéem ba koor gi jàll itam, xel nanguwut mu dal ci génn ba set wicc, bàyyi lam doon def lépp lu mu daan yokk ci lu baax, mu dal di koy bàyyi ngir koor gi jeex na rek. Kon yooyu yépp ni ngi ko doon jéem ci weeru koor wi, jaadu na kon bu weeru koor wi jàllee itam ñu jéem caa wéy. Nun nag mbokk yi, noo ngi ci feet, nekk ci mbégte, waaye war na noo xam ne am na suñuy bokki jullit yoo xam ne ñoom taluñ ko. Sunu mbokk ya nekk Palestine, ña nga nekk ci fitna ju metti, ñu leen di mbugal, di leen rey, di tas seeni njaboot, di leen génne seeni kër. Te loolu Israël moo koy def. Te am nag réew yu ko ci jàppale, ñu ko ci jàppale jàppale gu fés ak ñu ko ci jàppale jàppale gu fésut. Amérique, ku nekk xam na ne muy États-Unis, day jàppale Israël jàppale gu fés ci lépp lu muy def ci loo xam ne ak tooñ la, da cee teg loxoom moom. Yeneen réew tubaab yi itam am na ci réew yooyu duñ fésal seenu jàppale, waaye nag dañ ko jàppale, ak yeneen réew sax yoo xam ne duñu réew tubaab. Ndax jàppale gi gën a néew rek mooy fekk ku ëpp doole keneen di ko ko won, te yow nga ëpp leen doole ñoom ñaar ñëpp, ba noppi di leen seetaan. Loolu rek mooy jàppale gi nga xam ne moo jiitu jàppale, te loolu moom réew yu baree baree koy def, am nag sax ñu ko weesu. Bu ko defee nag, li nu war noonu jullit ñi nga xam ne noonu amuñ kàttanu mën a fànq loolu ci suñuy loxo, li nu man mooy ñu sabablu ci li nu man, te la ca jiitu mooy di leen ñaanal, di ñaan Yàlla mu teggil leen fitna jooju ñu nekk ak natt boobu ñu nekk. Di ñaan Yàlla itam al masjidul aqsa, mooy jumaa ja fa nekk. Jumaa ja fa nekk, bu jumaay Màkka jàllee, jumaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàll, mooy ñetteelu jumaa ci lislaam, mooy ñetteelu jumaa ci teddaay ci lislaam yépp. Jumaa jooje kon jumaa la ju jullit ñi fonk. Israël nag da caa teg loxoom, di tere nit ñi ñu fay jullee nañ ko bëggee, di fa def yu doy waar. Nu ñaan Yàlla mu delloo si jumaa jooje ci loxoy jullit ñi. Israël mii nga xam ne ak mbeew rek lay wone, Yàlla ko ëpp doole fopp. Nu naan Yàlla mu yemale ko ba teggil jullit ña fa nekk tiis yi nga xam ne mi ngi leen koy teg. Noo ngi ñaan Yàlla kon ñi nekk Palestine ak ñu fuñ mën di nekk ci àddina si te ñu leen di bundu xatal ci ay jullit, noo ngi ñaan Yàlla mu tëyee loxol ña leen di bundu xatal. Noo ngi koy ñaan mu may nu yiw àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, ubbil bunt yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Ala ibadihi alladina istafa. أيها الإخوة المؤمنون، في الوقت الذي نفرح فيه بالعيد، يوجد إخوان لنا في فلسطين يرزحون تحت نير الاضطهاد ما بين قتل وتشريد من قبل محتل غاشم هو دولة إسرائيل الطاغية. وفي ظل التواطؤ المعلن من جانب الولايات المتحدة الأمريكية وغير المعلن من جانب كثير من الدول الغربية وغيرها، يجب على المسلمين أن يقدموا، أن يقوموا، أن يقفوا إلى جانب هذا الشعب الباسل بما في أيديهم من الأسباب، وفي مقدمتها استنكار هذا الظلم والتضرع إلى الله داعين إياه أن يكشف عنهم بأس الأعداء وأن يعيد المسجد الأقصى ثالث الحرمين الشريفين إلى أيدي المسلمين. اللهم كف أيدي الأعداء عن المسلمين في فلسطين وغيرها، واجعل كيدهم في نحورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. وارد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.